Hey, dama ne ndeysaan, Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Mbaye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal. Mbaye Gueye jar na déglu xoolal.
Woon du ma si wax, waaye maa ngi bëgg a seetaan loo xam ne si doxul, ndax li may seetaan nii muy raam si ñag bi, bis bu fa yeggee rek moom moo xam naa ni moom sama der dina yàqu.
Hey
Waaye lii faaw ma wax si. Xadi, Nday.
Naam papa.
Nday, damaa bëgg nga toog, toogal ni toogal ni. Nday, sa xarit boobu, seen affaire natt boobu noonu. Waaw, loolu nag si laa bëgg ñu waxtaan si, ndax boo umpalewul boobu ba léegi dama ne woon duma si wax, waaye maa ngi bëgg a seetaan loo xam ne si su amee rek sama der dina yàqu. Ma bëggoon ngeen jël li ngeen jàppoon yépp ngeen teg ko si suuf te dem retirer plainte bi, ndax kat si weeru koor lañ ne, te weeru koor dafa ànd ak jéggal tey jéggale, weeru yërmande la. Looloo taxoon ma woo la pour nga waxtaan ak sa xarit boobu ngeen dem retirer plainte bi, ndax kat ki ngeen di plainte jigéen la, te xam nga ni fekk ku fa yóbbu jigéen tamit yaa ko rey rek. Góor sax àttanu ko sàkkamtuma la ak jigéen. Bu ma sañoon nag ngeen jël lépp teg ko ci suuf.
Papa, loolu nga ma doon doyee kon.
Waaw,
Papa, loolu mënta ne.
luy mënta ne fii yaa gis lu fi mënta ne.
Loolu mënta nekk. Ma ne la plainte bi lan retiré wu si jëm boppam mënta ne.
Yow xanaa bu dul dara nga rus ma si sax.
Papa, loolu mënta nekk. Ñun dina yenn si naaj ci liggéey, jël suñu xaalis dem jox ko ko, mu lekk xaalis bi, ñëw naa ñoo kees gi danga kaa sàcc. Nga naan ko retiré, man de retiré wu ma. Te papa, xaalis man kase moom moo ko, ndax mi ngi nii aw awa si la bokk, mët si la bokk, te rokkay si la bokk.
Ma ne yéenay nday mbill gi, yéenay nday mbill gi. Xam naa ne alalu mbooloo la, waaye yéen yéenay nday mbill gi. Ma ne ngeen jël lépp teg ko ci suuf. Damaa bëgg nga wool ma Awa, wool ma Awa, ma waxtaan ak moom.
Loolu nga bëgg, loolu nga bëgg.
Waaw,
Naa la war aw, waaye awa moom bu d'accord man d'accord, maa ngi dem nag.
nga naan d'accord ma. Yow xanaa bu dul dara sax nga rus ma. Ah, xaalis du dara, fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, alalu àdduna la. Bu ngeen jëlee xaalis rek teg ko seen bakken bi, fan ngeen di jëm? Ay xale yu ndaw ngeen, tollu gu leen fi ngeen amee bay ñàkk. Ah, sukar leen soow mi te naan ko waay.
hey, dama ne ndeysaan, Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Mbaye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal. Mbaye Gueye jar na déglu xoolal. Hey, te xale yi mën a sañse bëri caaj, xale yi mën a jouer lool am feeling baasaw.
Yàlla du néew la
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Xëccal xëccal baa toogal toogal nii. Na ngeen def?
Waaw.
Tur bi nan la?
Roxaya Njaay.
Ah, yow yaay Roqay may dégg.
Waaw.
Ah, dëgg la, dëgg la. Ah, man de maa leen woolu woon tey.
Mbaa jàmm la.
Waa, jàmm la rek, ndax kat dama di kilifa te waa dëkk bi yëpp jox nañ ma cëru kilifa. Kon nag dafa am loo xam ne si maa ngi koy seetaan, te bis bu yeggee si ñag bi rek, ah, bu fa amee kër rek dina ñaaw. Muy pelente boobu ngeen defoon si Awa Gujaabi. Pelente boobu nag maa ngi si dégg lu ne, moo tax nag ma woolu leen. Bu ma sañoon ngeen jël pelente boobu ngeen retiré ko, te xam ni kat dëkkandoo jàmm sa gën, te ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Waaw, bu ñu sañoon lépp di rafet rek.
Ah, man de moom xalaatuma kaa retiré sax.
Waaw.
Du yow kese de, ñu sa retiré.
Man de damaa wax ba sonn, mais ñaar ñi dañoo dëgër bopp. Man de baal naa ko ci xol bu sedd guy,
Yow boo ko baalee man baalu ma ko. Xamoo nu ma def ba am xaalis bi.
ndax ci weeru koor lañ nekk.
Xamoo nu ma def ba am xaalis bi.
Waaye àllaaxira kan moo koy layoo? Du moom.
Awa, Awa,
Déggoo man maa moom sama xaalis. Baalewu ma sama xaalis, dama koy fay si nii wala si naa.
Man de baal naa ko ci xol bu sedd guy.
Plainte bi retiré wu ma ko.
Awa, bul wax loolu, bul wax loolu. Kii bu mu leen gën a gore, kii bu mu leen gën a gore, alalu àdduna du dara, dañuy dem bàyyi ko fi.
Mais nu mu ko defee moo ñaaw.
Waa, loolu du dara.
Du dara bu loolu tey jii lay tey jii bu ko lekkee it du ko feeñ fenn. Bu fekkee la muy wax dëgg la, bu fekkee nag yéen li ngeen ko jàppee du moom moo ko lekk, du ko feeñ fenn.
Nu ko olof di waxee rek, mbaam su la wékkee nga wékk ko, bu yàggee ngeen yem yéen ñaar.
Waaw,
Yow moom saytaane nga yow xamoon naa ne yow est-ce que yow yéen ñaar sax.
yéen a yem, yéen a yem.
Sénégalais yéen moom tàmm ngeen ni ku baax rek ngeen ne seytaane la, waaye bii boo naa ko yàgg liggéey.
Déggoo ma de, yéen ñaar est-ce que yéen sax yéen ñaar sax lekkoo leen xaalis bi?
Wuyu ma, bëgguma coow.
Waaye bii
Wuyu ma, coow taxul ma woo leen, coow taxul ma woo leen.
Xam nga affaire bi lan la? Yow li nga war a lijjanti lijjanti woo ko. Kii nii di wax naan nan ko baax, xanaa kon kees bi ba nga ko sosee ñoom ñaar séddoo xaalis.
Ñoom ñaar a ko bokk, ñoom ñaar ñoo ko bokk ba fu muy
Loolu nga war a lijjanti.
Li ma war a lijjanti kese laay lijjanti.
mujj rek buñ ko seetee.
Lu tax ma woo leen fii, jàmm rek laa bëgg sama quartier bi. Bëgguma fi ay, bëgguma fi xuloo, bëgguma fi xeex. Loolu tax ma woo leen di leen ñaan njekk ak teraanga. Su ma leen ñaanee ngeen bañ it, ah, ma xam ni man li ma mënoon yëpp def naa ko.
Ah, man de damay fay sama xaalis.
Ma ni de damay fay mayoo.
Man de baal naa ko ndax ci weeru koor lañ nekk.
Waaye yow nga baal ko, man baalu ma ko.
Waa léegi wuyu leen ma, léegi man maa leen amee.
Yow mi
Waaw, maa leen amee.
Hii.
Yow baal la.
hee woo baal.
Baal naa ko.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay si barke sëhru Ramadan, yàlla na la Yàlla fay. Léegi man maa leen amee, maa leen amee, topp leen ma.
Kan yow yaa ñu amee.
Yow na la leer ne sa bakkan mi si xottu gerte.
Dama ah
Loolu awa bàyyi ko sama loxo, maa koy lijjanti.
wuyu ma, pelante bi dama retiré ko nga jox ko nga.
Comme man baale naa, yéen ngeen ne baale wala maa ngi yegg sama kër, dama amee
Yow noppi yow.
Waa demal demal,
njaboot.
Waaw, yow jërëjëf, yow foo jublu Yàlla fa yiwul Yàlla jublu.
na nga fexe ba bu yegg si moom.
Jërëjëf, da ngaa baax.
Te vert na la.
Eh, li nga war a wax ko de. Yow yaa ko engagé na, yow yaa koy fay.
Maay fay.
Yow yaay fay.
Yaa ngi
Waaw,
Na la leer na sa bakkan mi si xottu gerte.
amul solo. Wuyu ma, man leen rek laa leen di ñaan, pelante bi dem leen indi ko teg ko sama loxo. Léegi man ngeen di pelante, dem leen jëli ko.
mu ngi nii di jug dem di ko
Damay dindi awa bi def si chef de quartier.
Baye Gueye.
Waaw.
Waaw,
Yow moom na la leer na sa papa bu ma ko may.
li laa bëgg sama kër bi, bëgguma fi ay, bëgguma fi xuloo, bëgguma fi xeex, na jàmm rek di am. Ñaan.
Hey, dama ne ndeysaan, Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Mbaye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal. Mbaye Gueye jar na déglu, xoolal.